Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa daa'ina bi daawatihi ila yawmi din. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Man la Oustaz Taïb Socé, di am mbégte lool jokkoo ak mbokk yi ba mën a wax ak ñoom ci li nga xam ne mooy situation réew mi, ndax dafay doon farata ci Sénégalais bu nekk am réewam yitteel ko, muy participer di maanaam muy participer di dugal loxoom ci réew mi, mais di dugal xalaatam ci réew mi. Loolu jaamu Yàlla la, ndax réew mi ci la ñu juddoo, ci la sunuy war juddoo, fi la ñu amee sunuy doom, fi lañ fas yéene génn àdduna bàyyi fi sunuy doom. Kon kenn ku nekk faratale ci yow nga nekk citoyen, nekk patriote, pour loo xam ne da nga ko fi bàyyil Sénégal, bu ëllëgee say doom man koy dundee, say doom itam war a mën a gërëm seeni wayjur, wane ne sunuy wayjur daal, wax dëgg Yàlla, liggéeyal nañ ñu, bàyyee nañ ñu, nekkuñ woon di nelaw, nekkuñ woon di caaxaan, mais tabaxal nañu réew mi ba ñun itam ñu man fii nekk, jaamoo fi Yàlla, dund fi, man fii tabaxal suñu njaboot ñun itam, pour réew mi nekk loo xam ne luy continuité la. Bu ñu xoolee dëkku Europe yi, seen maam yi ak seen baay yi, mais ñoo leen bàyyee réew mu mel noonu. Ci lan? Fas yéene réew mi li leen Yàlla jox ñu téyel ko seen bopp, yor ay xalaat, nekk ay liggéeykat, fas yéene seen koom-koom ñu téyel ko seen bopp, jël ko delloowaat ko ci réew mi, man ciy dund, man fii bàyyi seeni doom. Loolu nag dafa nekk loo xam ne lu jot la, dafa jot, dafa jot pour Afrique, waaye dafa jot pour Sénégal. Ay jeunes bu leen ay mag tabaxee, jàngal leen ba ñu majeur, am xam-xam, am seen responsabilité, dafay jot nag ñoom itam ñu jël seen responsabilité pour fas yéene seen réew ñu tabax ko. Kadhafi daan na wax Libyens yi ne leen: "Al manzilu yaxdumuhu ahluhu", kër gu nekk waa kër ga ñoo koy liggéey. Maanaam réew mu nekk waa réew ma ñoo koy liggéey. Nañu fateeku jël suñu réew en main. Ñuy jeune, Yàlla jox leen xam-xam, ñu jël seen xam-xam delloo ko ci réew mi. Loolu mooy loo xam ne farata la, nekk loo xam ne responsabilité pour tous les Sénégalais. Looloo taxoon tey ñu jóg bëgg a profité ci occasion bi pour wax ak Sénégalais yépp, ñu nekk biir réew mi, nekk bitum réew, nekk ci diaspora bi, wan leen ne leen nañu jël ñun ñëpp en main Sénégal, ñu tabax ko. Bu ñu ko defee, dina nekk loo xam ne lu am njëriñ la, parce que tubaab yi du ñu defaral suñu réew, tubaab yi dañuy dundee suñuy réew. Sénégal ba mu amee indépendance, ñun bañ juddoo ba léegi ñu ngi fii ci Sénégal di gis suñ koom-koom, ay étranger di ko jël di ko yóbbu, lëkkaloo ay nit yoo xam ne ay surgay tubaab bi la ñuy doon, d'accord ci di jël suñ alal di ko jox tubaab yi, ñoom ñu leen ciy jox ay tuuti, ñu koy tanee réew mi. Loolu nag dafa jot ci Afrique, rawatina dafa jot ci Sénégal, ñun ñëpp ñu jël suñu réew, jël ko en main. Boo xoolee Afrique, dëkk yi nga xam ne tey ñoom ñoo jël seen bopp, boo demee Rwanda par exemple, wala nga dem fii nga xam ne tey mooy Addis Ababa, dëkk yooyu raw nañ bu yàgg. Boo fa demee doo yaakaar ne sax yaa ngi Afrique, parce que dañoo jël seen bopp, jël en main seeni mbir. Soo demee Dubaï 1980, mais ci Sahara bi ngay daw, mais ñoom dañoo jël en main seen réew, tabax ko. Tey Dubaï international tey ci àdduna bi. Pourquoi Sénégalais yi mënuñuy def loolu? Looloo tax léegi ñun ñëpp ñu nekk war a nekk benn say, nekk ay jeunes, ñu changé li fi nekkoon. Changement boo gis, ay jeunes ci boppam ñoo koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay jeunes ñoo ko daloon, ñoo ko daroon. Bi muy jël Osama ibnu Zaydin di ko jox baraza, di ko jox drapeau, te am na mag ñoo xam ne ñoo ko fa magoon, booba 18 ans la am, muy jiite ay guerre, ay mag topp ko. Kon xale moo war a yor kàttanam, mag ñi nekk ca gannaaw di leen xalaatal pour réew mi nekk réew moo xam ne réew muy dem la. Léegi nag il est temps, képp képp koo xam ne bëgg nga changement, mais am nga occasion législative, maanaam législative yaa ngi ñëw, te assemblée dafa nekk loo xam ne, sëñ bi, lu am solo la. Loi yi ñuy àtte fa lañ koy nase, loi yëpp fa lañ koy nase. Te war ngay tànn nit koo xam ne, sëñ bi, bu demee din intérêt Sénégal dina ko yitteel. Waaye député boo xam ne, sëñ bi, président bi fi nekk kooku rek moo ko yitteel, lu mu wax sëñ bi mu d'accord, loolu Sénégal yi war nañ koy bañ. Nañu fexe ñu jël suñu, nañ fexe ñu jël suñu assemblée, xool député yi nga xam ne ñoo leen fa yónni, ñu nekk député yoo xam ne député réew mi lay doon, député du peuple. Loolu moo jaadu, loolu lañ manqué Sénégal. Kon léegi lii occasion la boo xam ne Sénégalais bu nekk sa responsabilité yow la ko Yàllay laaj ba ngay dund ci réew mi.